Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin rahmaani rahiim maliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiima siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala ddaalliin amiin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil faatihi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatikal mustaqiim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi aziim. Wa radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Yaa himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw léegi suñu darsu xutbatul jumua. Ñu ngi nekkoon ci maraati bi nga xamante ne moom la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu firé woon xol. Bi mu wax ne juróom-ñaari jawhar ñu ngi ci xol bi. Ñu ngi tolloon fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala fi Cheikh Tidiane waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na dalil ci martaba bu njëkk bi ak ñaareel bi. Mu ne ci waxam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu waxee ne ahibullaha lima yughazzikum bihi min ni'amihi, bëgg leen Yàlla ci li nga xamante ne mu ngi leen ci añlee, maanaam mu ngi leen ci añal. Yàlla su lay añal ci dara, añal añ mooy li nga xam rek mooy lekk rek añ. Yàlla bu lay jox ngay añ ci dara, war nga ko bëgg ngir loolu. Añ boobu mu lay jox nag mu lan la? Mu ne min ni'amihi, tukkee ci ay xéewalam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne itam wa ahibbuuni li hubbillah, mu ne bëgg leen ma man itam man Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg Yàlla. Te loolu la Yàlla wax ci alquran, qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Beneen bi mu ne wa ahibbu ahla bayti li hubbi, bëgg leen sama waa kër ngir bëgg ngeen ma bëgg. Loolu jàngale ne soo bëggee sa sëriñ da ngay bëgg waa këram, ndax yonentu wax ne ne bëgg leen sama waa kër ngir bëgg gi ngeen ma bëgg. Waaye munoo bëgg rek dégg nga sa sëriñ nga ne munoo bëgg waa këram, loolu mënta nekk, loolu du dëgg. Kon yonent bi li mu wax ne wa ahibbu ahla bayti li hubbi, bëgg leen sama waa kër ngir bëgg ma, loolu dëgg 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 la. Dégg nga mu ne Rabiatul Adawi, ñu jëlee ci waxu Rabiatul Adawi, dégg nga, ci bëgg maanaam mbindeef yi ngir Yàlla subhanahu wa taala, dañ koy xaaj, mu ne ñeenti xaaj. Dégg nga, nga xamante ne moom la Rabiatul Adawi waxoon, te loolu waxoon nañ ko. Moom Rabiatul Adawi nag mu woyoon ci ay woy, te woy yi mooy lan? Uhibbuka hubbayni hubbul hawa wa hubban li annaka ahlun li zaaka. Rabiatul Adawi jigéen la woon boo xam ne daan na def 1000 rakk par guddi, haddiyal ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne soxlawu ci dara bu yomal qiyaama ci benn yool, moom daal haddiyal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rabiatul Adawi mooy jigéen boo xam ne dafa mës a xëy rek jël benn jumu safara, jël potu ndox, muy daw ci mbedd yi, nit ñi ne ko lu xew? Mu ne sama jumu safara bii laa bëgg a lakki aljana, sama potu ndox mii ma fayee ko safara. Ñu ne Rabia mi dof na nag, lan moo tax loolu? Mu ne dama xam ne bu duutoon ragal safara nit ñi duñ jaamu Yàlla, bu duutoon bëgg aljana nit ñi duñ jaamu Yàlla. Léegi su ma fayee safara lakk aljana, nit ñi dinañ jaamu Yàlla ngir Yàlla, ñu noppalu. Xoola ndaw soosu noonu fi mu toll ci Yàlla, radiyallahu anha. Moo doon wax ne uhibbuka hubbayni, yow Yàlla man ñaari mbëggeel rek laa la bëgg. Hubbul hawa, mbëggeel goo xamante ne mbëggeelu bànneex la, daf maa neex ma bëgg la. Mu ne wa hubban li annaka ahlun li daaka, mu ne ak bëgg gi ma la bëgg nga xam ne mbëggeel googu yow rek yaa ko yeyoo, kenn yeyowul bëgg-bëgg googu. Mu ne fa ama alladi huwa hubbul hawa, mu ne bëgg gi ma la bëgg nga xam ne sama bànneexu bopp rek la, dama laa bëgg ngir sama bànneexu bakkan la, sama bànneexu bopp la.
Daayiratul Fadli kuñ fornome
Mu ne fa shughli bi dikrika amman siwaaka, Mu ne mooy yittewoo gi nga xam ne yittewoo naa ko tudd keneen, dégg nga, wolis maanaa keneen ku dul yow. Maanaa man yittewoo ma tudd keneen, yow rek laa yittewoo tudd la. Kon Rabiatul Adawi du tudd kenn ku dul Yàlla, soxlawut kenn itam ku dul Yàlla. Moo waxoon hujjaaji bañ ko rombee dem di aji, mu ne leen waa yéen fu ngeen jëm? Gaay ne ko dañuy tawaafi, dañuy wëri kaaba gi. Mooy leen yéen moom borom kaaba gi ngeen di wër wala kaaba gi ngeen di wër? Gaay ne ah ñun kay kaaba gi la ñuy wër nag. Mooy leen ma yaakaar ne borom kaaba ngeen di wër, ngeen nekk di wër kaaba gi nga xam ne dañ ko tabaxee ay xeer ak i ñax. Waaw, mu ne yéen kenn wutewu leen dara ak xéefar yi ñi ko daan wër. Waaw.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant
Loolu moo tax Rabia radiyallahu anhu mu ne fa amma alladi huwa hubbul hawa, mu ne bëgg gi ma la bëgg nga xam ne ci sama bànneexu bakkan la, sama bëgg bopp la.
Kazu Rajab
Mu ne fa suxli mooy yittewoo gi nga xam ne yittewoo naa ko bi zikrika ci tudd la, amman siwaaka walis ku dul yow, soxloo moo tudd keneen ku dul yow subhanahu wa taala. Mu ne wa amma alladi anta ahlun lahu, mu ne bëgg gi ma la bëgg nga xam ne yow rek yaa yow bëgg-bëgg googu. Mu ne fa lastu aral kawna xatta araaka, mu ne mënumaa gis kawnu gi lu dul ne yow rek laa fi gis. Mu ne mbëggeel googu yow rek yaa ko yeyoo. Waaw, lu ma gis ci àddina bi daal yow yaa ci soppeeku nga doon ko, dégg nga. Mu ne fal hamdu fii daa wala zaaka lii, mu ne cant daal ñeel na ma ci mbëggeel bii, dégg nga, waaye am na cant boo xamante ne, dégg nga, ñeelut ma ci mbëggeel gi, dégg nga. Mu ne walakin lakal hamdu fii za wa zaaka, mu ne waaye cant moom ñeel na la yow Yàlla ci ñaar ñëpp. Cant ñeel na la ci bëgg gi ma la bëgg ci sama bànneexu bakkan, waaye cant ñeel na la itam ci bëgg gi ma la bëgg ci mbëggeel goo xam ne yow rek yaa ko yow bëgg. Waaw, lii mooy woyu Rabiatul Adawi. Loolu yëpp nag mu ne asharat li martabati rabia wa thalitha, mu ngi junju martaba ñeenteel bi ak ñetteel bi. Summa qaala radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax na ne wal mahabbatu sadiqatu hiya allati tuurisul xiirata li saaxibiha. Mu ne mbëggeel gu dëggu moom mooy yóbbee suufiyanke dem bay fiir, di am fiiraange ci maanaa borom mbëggeel googu. Ku am mbëggeel googu, ku dem ba am àgg ci mbëggeel gu dëggu, da ngay fiir ci la nga bëgg, doo bëgg bokk ak moom ci dara. Waaw, doo bëgg bokk moom ci dara. Mu ne qiila li Shibli, dañoo mës a laaj Abubakar Shibli radiyallahu anhu, mata tastarixu, kañ ngay noppalu yow Abubakar Shibli? Qaala mu ne ida lam nara lahu dhakiran gayri, bu ma demee daal ba gisatuma kenn ku koy tudd ku dul man kese, su boobaa ma noppalu. Maanaam bu demee ba gisatut kenn kuy tudd Yàlla ku dul moom daal mu noppalu. Waaye feek mu ngi fi gis keneen ku dul tudd Yàlla keneen kuy tudd Yàlla ku dul moom, moom du noppalu, day continuer di tudd Yàlla parce que bëggul kenn raw ko ci. Kon bu Abubakar Shibli dem na ba am fiiraangi dëgg dëgg dëgg, yaa ngi dégg ci tudd Yàlla gi muy tudd Yàlla. Wa qaala Abu Yazid radiyallahu anhu li saahibihi xiina qaala lahu, Abu Yazid al-Bastami radiyallahu anhu wax na benn àndandoom, benn saxaabaam bi nga xamante ne saxaabaam bi laaj na ko, mu ne wa halla sa'altu al maarifa, waaw ndax kii du ma ko laaj maarifa? Qaala lahu, dégg nga, Abu Yazid radiyallahu anhu ne ko uskut, noppil, xirtu alayhi minni an yaarifahu xayruhu, bu ma laaj dara noppil, man dama fiir, yaa ngi dégg, ci keneen xam ci moom ku dul man. Radiyallahu anhu. Mu ne man dama fiir pour keneen xam ci moom ku dul man, noppil bu ma laaj dara. Foofu nag suufiyanke yi dañ fay àgg, suufiyanke yi dañuy àgg ci yenn xaal yoo xam ne dañuy dund loo xam ne duñ bëgg kenn xam ko ku dul ñoom. Waaw, même buñ déggee keneen di ko xam sax dañ koy fiiree loolu. Yal na Yàlla dimbale ñu. Ibnu Farid radiyallahu anhu, wali Yàlla bu baax, wali Yàlla bu Cheikh Tidiane bëggoon, wali Yàlla boo xam ne Cheikh Tidiane ay xasidaam rek la doon déglu, wali Yàlla boo xam ne Cheikh Tidiane bu bëggoon xaalam di wettiliku dafay wax ne nañ ko woyal ay woyu Ibnu Farid radiyallahu anhu.
Daayiratul Fadli kuñ fornome
Mus nañ ko woyal benn xasida Ibnu Farid, mu jóg ne ah huna man yaarifu musiqiya, ndax amu fi ko fi xam musique, ndax amu fi ko fi xam musique. Gaay ne ko kaayin aha kay am na, dégg nga, ñu dem indil ko Abdul Haqqil Jabiri Rabbabi. Ibnu Farid moomu nga xam ne nag daan na woy woyu neex te Cheikh Tidiane daan ko wéttali ko radiyallahu anhu, moo woy woy bii nii, fa daa anka daawal xubbi wadu li gayrihi. Moom dafa fiiroon moom itam.
Mu ne woote woo mbëggeel daal na nga ko bàyyi, yow mi woote woo mbëggeel na nga ko ba ko. Mu ne fa daa anka daawal xubbi, waaw, mu ne na nga bàyyi woote woo mbëggeel, wa du li xayrihi, woote woo leneen lu dul mbëggeel. Waaw, leneen daal lu dul mbëggeel na nga ko woote woo. Mu ne fu aadaka wadfa anka xayyaka billati, dégg nga, mu ne sa xol bi nang ci défendre, dégg nga, beneen kiiraay. Waaw, nang ci défendre beneen kiiraay ci sa xol bi lu dul mbëggeel. Waaw, leneen daal na nga ko dugal ci sa xol bi lu dul mbëggeel. Waaw, mu ne wa jaanib jaanabal wasli, janaabal wasli, dégg nga, mu ne na nga ko moytandiku. Waaw, mbëggeel googu ngay woote woo moytandiku ko, sori ko. Waaw, mbëggeel nekkut ci yow, dégg nga, na nga ko moytandiku, maanaa janaabal wasli ci wet ak jokku. Waaw, na nga nekk rek ci côtéem. Waaw, waaye bu ko woote woo mukk wooteeg ne àgg nga ci mbëggeel. Waaw, xëy xaatalam yakun, mu ne xellante woon na sax mbëggeel bañ am. Waaw, xellante woon na mbëggeel bañ am, xellante woon na dëgg-dëgg Yàlla bañ a amal mbëggeel. Waaw, ndax fiir gim fiir ci mbëggeel ak ni mu neexee ni mu koy dundee, mu ne xellante woon na mbëggeel sax bañ a am pour keneen jot ci. Wa anta ha anta hayyun, mu ne yow mi woote woo mbëggeel yaa ngi nii nekk ku dund, yaa ngi nii di dund te yaa ngi woote woo mbëggeel. In takun saadiqan mutti, su fekkoon ne dëggu nga ci sa mbëggeel gi da ngay dee. Allahu akbar. Loolu la Ibnu Farid wax. Mu ne wa ha anta hayyun in takun saadiqan mutti, mu ne yow yaa ngi nii nekk ku dund ci mbëggeel gi ngay woote woo, fu fekkoon ne mbëggeel dëgg la ci yow, mbëggeel gi ngay woote woo dëgg la ci yow, da ngay dee. Waaw, su fekkoon ne mbëggeel gi ngay woote woo dëgg la ci yow, da ngay dee. Mu ne huwal xubbu, dégg nga, in lam taqdi lam taqdi ma araban. Mu ne moom mooy mbëggeel, mbëggeel daal mooy mbëggeel. Mu ne soo ko joxe wut, yaa ngi dégg, mu ne ci sikki sàkka rek nga nekk. Waaw, mu ne ci sikki sàkk ngay joxe. Mbëggeel da ngay man nga nekk ci rek wala nga bakkoo nekk ci sikki sàkk. Waaye képp ku nekk ci mbëggeel ba noppi di sikki sàkk ci li mu bëgg, nekkut ci mbëggeel, du dëgg. Moo tax mu ne huwal hubbu, moom mooy mbëggeel. In lam taqdi, soo ko joxewut, lam taqdi ma araban, yow daal joxewoo lu dul ci sikki sàkk nga nekk. Waaw, minal hubbi faxtar zaaka aw xalli xullati. Waaw, mu ne mbëggeel daal soo ci nekk tànnal rek, tànnal nga nekk ci mbëggeel nga dee bañ a nekk ci, dégg nga, wala mu ne na nga dandu sama xarit bi, dandul sama xarit. Moom li mu tuddee xaritam moom mooy mbëggeel, radiyallahu anhu. Fa qultu laha ruuxi ladayki, mu ne wax na mbëggeel na ko sama ruux bi daal yaa ko moom, wa qabduha ilayki, boo koy jël itam jël ko jëme ko ci sa bopp. Fa man lii an takuna bi qabdati, waaye kan ana kan moo may jël keneen ku dul mbëggeel? Man kan moo may jël, kan moo may rey keneen ku dul mbëggeel? Man mbëggeel rek a may rey, radiyallahu anhu. Kon gaa yi dëgg-dëgg yàgg nañoo dee ci mbëggeel, te mu nekk mbëggeel gu sincère. Waaw, mbëggeel goo xamante ne daawuñ gëstu te dañ ci daan fiir, yaa ngi dégg, radiyallahu anhum. Am na benn suufi bu doon woy, mu ne wa an madhabi fil xubbi maaliya madhabun, mu ne man daal sama mazhab ci mbëggeel dëgg-dëgg aw ma mazhab. Waaw, wa in miltu anhu yawman faaraqtu millati, mu ne waxtu woo xamee ne jéng naa bàyyi tuuti mbëggeel rek, mu ne man bàyyi naa sama yoon, bàyyi naa sama yoon, bàyyi naa sama diine, man daal sama diine mooy mbëggeel. Waaw, mu ne walaw xatartu lii fii siwaaka iradatun, waxtu woo xamante ne xaatir naa ci keneen ku dul yow ci benn namm-namm, mu ne walaw xatarat lii fii siwaaka iradatun, su fekkoon ne dara rot na ci man benn xaatir, dégg nga, ma xaatir leneen lu dul yow, fekk ci sama namm-nammeelu bopp la, ala xaatir yi ci sama xaatir bi sax wan mu nekk loo xam ne maa ko tey moo ma neex, mu ne qadaytu bi riddati, dina atte sama bopp ci ñi nga xamante ne ñu rikkeeku lañ. Waaw, loolu Ibnu Farid moo ko woyoon, Ibnu Farid moo ko doon woy. Mu ne man daal sama mazhab mooy mbëggeel. Moo tax Cheikh Tidiane daf ko bëggoon radiyallahu anhu. Waaw, Cheikh Tidiane yi daf ko bëggoon radiyallahu anhu, ndeysaan. Wax na itam ci benn kaafiyaam, benn xasidaam boo xam ne kaafiya la, mu ne kullu man fi ximaaka yahwaaka lakin ana wahdi bi kulli man fi himaaka, radiyallahu anhu. Mu ne képp koo xam ne mu ngi lay défendre rek yow mbëggeel, kooku ku la bëgg la, dégg nga.
Mu ne laakin ana wahdi, waaye man kese, man kese, bi kulli man fi hiwaaka, man maay ki lay défendre ci côté yëpp. Man kese maa lay défendre, keneen nekku fi ku dul man ku kese ki lay défendre. Radiyallahu anhu. Waaw, ni la Ibnu Farid bëggee woon mbëggeel, noonu la nekkee woon ci mbëggeel, parce que ñoom dañ xamoon luy valeuru mbëggeel, luy xaqiqatu mbëggeel. Dégg nga, mu ne wa an madhabi fi l hubbi maa liya madhabun, wa an madhabi fi l hubbi maa li madhabun, wa in miltu anhu yawman faraqtu millati walaw xatarat li fi siwaaka iradatun ala xaatiri sahwan qadaytu bi riddati la ilaha illa allah. Ibnu Farid mu ne sama mazhab ci mbëggeel bu fekkee ne nekkut, xamal ne man awma mazhab, awma benn mazhab. Su fekkee ne itam jéng naa benn bis ci mbëggeel, maanaam a génn ko, mu ne na ngeen xam ne génn naa sama yoon, sama mazhab, sama ngir, génn naa ko, faraqtu millati. Mu ne su fekkee ne itam xaatir naa dara leneen lu dul yow, yow man yow Yàlla, parce que Yàlla la bëgg, mbëggeel gi ci Yàlla la ko jëmee. Su ma xaatiree beneen benn yoon lu dul yow, fekk sama namm-namm la, sama bëgg-bëgg la, nga xam ne toog naa rek ma xalaat leneen lu dul yow ci sama xaatir yi sax wan mu nekk loo xamante ne man la neex wala dama fàtte, mu ne qadaytu bi riddati, dinaa atte sama bopp ne man ci ku rikki, ci ñu rikkeeku ñaa ci laa bokk, man ku rikkeeku la, radiyallahu anhu. Kon ñii nii lañ meloon ci mbëggeel. Su ko defee ñu ngi tënk fii. Yal na Yàlla defal ñu dëgg-dëgg mbëggeel, mbëggeel yoo xamante ne mbëggeel yu dëggu lañ, mbëggeel yoo xamante ne dañuy dee xaqiqatan. Yaa ngi dégg ni ko Ibnu Farid waxe woon, wa ha anta hayyun, yaa ngi nii nekk ku bëgg, in kunta saadiqan, su fekkoon ne ku dëggu nga ci sa mbëggeel gi, mutti di ngay dee, da ngay dee, mutti da ngay dee. Waaw, yal na Yàlla dafa ñu dëgg-dëgg mbëggeel. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xaqa qadri wa miqdaari azim. Jumaatu mubaraka.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.